Macky Sall di naan di indi xalaatu ay amnistie, ay yooyu. Man xam nga lan laa wax, ay droit de chanvre, ay yooyu, xam nga lan laa wax. Man yow Macky, amnistie rek yow, bañ dem élection ci jàmm.
Ok.
Après ñu doog a lijjanti yow nañ taxali ko yow rek. Après nag ñuy doog a lijjanti suñu problème dëkk quoi. Parce que ñiy dem dem nañu. Dëkk bi tension bi metti na, stress bi aju na. Est-ce que yaa ngi dégg wa dëkk bi, situation bi dama kenn du ko nettali sa morom.
Mais lii nga wax mooy exposé, lii mooy raison bi tax Macky Sall def amnistie.
Non, je suis d'accord.
Maintenant am na ñu ni, comme ni ko Cheikh Omar waxee.
Waaw.
Guuta la buñ dugal, ñun ñëpp ci dugal, il a raison. Ce problème là, l'amnistie a réglé le problème et du pouvoir et de l'opposition et même de nous Sénégalais.
Non.
Maintenant que nga dem nga ni je suis pas satisfait de la manière, kenn waxul amnistie bu mu am. Xam nga nit ñi dañu ne problème bi moom ci opportunité bi. Dañu waroon xaar ba ñu jugé, ñu door def amnistie. Dégguma kenn ku ni baaxul. Nit ñi dañ ni bu dee amee, dañu war a xam ki rey. Et loolu mooy normal. Mais parfois des situations de temps se posent parce que dañ ne bu kenn pousse élection yi, te conditions yi bu ñu ci demoon élection mën naa juum, mën nañ am lu gën a pire 84 yi.
Mais yow.